Information.
Maa ngi tudd Ibra Gningue, nekk porte-parole Awalé. Xam naa dina leen jaaxal trop li tax ñu taamu di wax ci wolof. Moom laa bëgg a leeral. Question bu ñu ma mën di poser, ci wolof laa koy tontu, parce que nous voulons une nouvelle république. Du ñu naxe. Li may wax, faw sénégalais yi dégg ko. Jërëjëf. Man solo si nga xam ne jàpp naa ko ci teewaayu Awalé fii ci Diourbel mooy Diourbel li mu représenté d'abord, parce que ku ne Diourbel ci Sénégal, da nga koy jox cër gu mat sëkk ci wàllum politique, jox ko cër gu mat sëkk ci wàllum diine, ndax ku ne xam na ne dafa jege dëkk bu tedd bi muy Touba. Donc tey bu ñu ñëwee Diourbel, dañoo tàllal ci loxo waa Diourbel, parce que jàpp nañ ne ñun waa Diourbel, bu ñu jàppul ci suñu projet bi, du dem comme ni ci Sénégal yëpp war a jàppee. Moo tax dañu ne balaa ñoo def dara, dañuy ñëw tàllal loxo waa Diourbel, waxtaan ak waa Diourbel. Képp koo xam ne nekk nga fi ci opposition, nekk Diourbel wala nga nekk ci beneen pàcc mere fa, dañoo bëgg nga ñëw ànd ak ñun, ñu bokk liggéey bi, parce que wax dëgg Yàlla, Awalé bu amee tànk Diourbel, jàpp nañ ne dina am tànk fépp ci Sénégal. Loolu moo waral tey ji ñu ñëw Diourbel, waxtaan seeg waa Diourbel, xamal leen Abdourahmane Diouf, xamal leen projet bi nga xam ne moom lay porté muy Awalé. Am nañ fi ay représentants, mais ñun suñu parti ni muy doxee, du ñun Awalé Dakar ñooy ñëw di wax waa Awalé Diourbel lii moo fiy xew. Waa Awalé Diourbel ñoom ñoo organiser wu seen biir, yëkkati nit, jiital ko fi, tàbb ko fi. Ñun leen lañ mën représentant, c'est-à-dire am na fi koo xam ne mooy représenter parti bi, c'est-à-dire au niveau des délégués. Ñun dañu am ay délégation, c'est-à-dire délégué national à nangam, délégué national. Ñun noonu la ñuy doxee, c'est-à-dire ki nga xam ne moom mooy représenter parti bi fii nag ci Diourbel, waa Diourbel ñoo koy décider. C'est pas Abdourahmane. Abdourahmane mënul xëy rek ne ma jigéen yaa may représenté Diourbel. Waa Diourbel ñooy toog concerté wu, jiital kenn ne ko yow yaa ñuy jiite. Moo tax nag organisation boobu, waa Diourbel ñoom ñoo koy def, incha Allahu rabbi. Incha Allahu rabbi, dañuy ànd ak coalition. Ñu ngi waxtaan, ñu ngi ci waxtaan, sori nañ ci waxtaan. Suñu bëgg-bëgg mooy ànd ak coalition. Bu ñu demee ba mënul nekk, ñu ànd ñun kese. Mais li nga xam ne sax moo ñu gënal mooy ñu def liste unique de l'opposition. Te biñ koy wax boobu, ama kenn waxagu ko. Fekk nañ fi nag coalition yoo xam ne mu ngi fi woon, demoon nañ élection. Ñun raison bi taxoon demuñ élection, ñëpp xam nañ ko, parce que boobu juddooguñ woon. Léegi nag juddu nañ, parti lañ boo xam ne dañuy dem élection. Élection yi nag moom, dañ koy wax mu leer: képp kuñ ciy àndal, ànd nawle la ñuy ànd ak yow, que ça soit Yewwi Askan Wi, que ça soit coalition beneen buy mën di juddu, ànd nawle la ñuy ànd dem ci élection yi. Ñenn lañ fi bàyyi mooy sénégalais. Dañoo bëgg ñëpp xam loolu, ñu mu dalal seen xel, mooy bokkuñ Bennoo Bokk Yaakaar, te du ñu ànd ak Bennoo Bokk Yaakaar, du ñu ànd sax ak koo xam ne dañ koy identifier ci Bennoo Bokk Yaakaar. 2024, incha Allahu rabbi, Abdourahmane Diouf day dagaan baatu askan wi. Dañ ko bëgg a yóbbu palais, mu remplacer Macky Sall, c'est-à-dire le président Macky Sall. Abdourahmane Diouf lañ bëgg mu remplacer ko. Loolu mooy li tax a jóg Awalé. Jàdduñ, laqatuwuñ, nekkuñ parti boo xam ne dañuy parti yóbbaale ma wala parti télécentre. Dañoo juddu uniquement pour jële fi président Macky Sall, remplacer ko palais au soir de 2024, incha Allahu rabbi. Le président Macky Sall, dañ koy nuyu, tatagal ko, parce que mooy suñu président, waaye duñ ko xalamal. Li mu war a def bañ war koo remercier wala féliciter ko, da ko war, parce que dañoo yëkkati budget, yëkkati réew jox ko. La mu doxal, féliciter nañ ko ci, ñu ngi koy féliciter ci li mu jot a doxal. Waaye nag li nga xam ne wax dëgg Yàlla ànduñ ci ba tax ñu créer parti, mooy ni mu yore réew mi. Daa am ay banqaas yoo xam ne da koo rëcc, te ñun banqaas yooyu nag dafa bokk ci réew mi. Ku ci lu ci mel ni santé bi, xam nga ne bu ñu demee ba ay pharmacie di tëj, lu ci mel ni location bi, bu ñu demee ba mu ne amatul pexe ci loyer bi, loolu lañ wax ne comme yooyu da koo rëcc, nañu abal nag ñun ñu doxal, ñun ñi nga xam ne yaakaar nañ ne foofu noonu mënuñ faa échec. Moo tax maa ngi dalal sa xel, sànni wuñ président Macky Sall xel, ndax mooy suñu président, ñu ngi koy féliciter ci lim réussir. Waaye li nga xam ne fa la tële, foofu lañ soxlaa pour mu abal ñu nag ñu doxal foofu.
Information.